Yëg leen ne am na ay mbooloo yoo xam dañ leen recruter, di leen fay salaire yu baax, ñuy liggéey ci internet bii ngeen di liggéey. Kii day guddal sikkiñam bu baax, gàttal tubayam, ne salafiste la, di wax lu ñaaw.
Bismillah, barke borom Touba. Dañuy tàmbali tey épisode yu bees di wane ne wahabis yi dañoo bokk ci yéefar yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne mujjug jamono dana am ñu ñëw di woote woo tur ya gën a rafet. Boo leen gisee teg leen ay jullit, fekk génn nañ ci diine bu yàgg. Te nee na ku dajeek ñoom nang leen rey. Kon ku leen rey di nga am tiyaaba ju bëree bëree bëri. Damay tàmbali tey premier épisode bi. Saa su ne dinañ indi ay xadis di wane seeni mandarga ba ngeen xam ne wahabis yii ñi ci Sénégal ak ñeneen ci lañ bokk. Kon maa ngi ci Saxiixu Buxaari, boo ca demee tey xadis 6930, ñu jëlee ci Sayidina Aliyu radiallahu anhu, mu ne: ida xadastukum an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xadisan fa wallahi la an aqirra min assamaa'i ahabu ilayya min an akdiba alayhi. Su ma leen di nettali xadis mu jógee ci yonent bi, ma xawee ko ci asamaan si daanu, moo ma gënal may sosal yonent bi di ko waxal lu amut. Mu ne waaye wa ida xadastukum fi ma bayni wa baynakum fa inna al xarba xidaa. Bu dee nag sama digganteeg yéen la, na ngeen xam ne nag guerre moom stratégie la. Mu ne wa inni samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, maa dégg yonent bi mu ne: sa yaxruju qawmun fi axiri zamani, dana am nit ñu génn ci mujjug jamono. Ñooñu lan mooy seen màndarga? Uhdaasul asnaan, ñu ca bëri ay ndaw la ñuy doon, ay jeunes ñoo ca ëpp. Sufahaawul ahlaam, ñu ca bëri ay bopp yu dof la ñuy amee, ay con la ñuy doon, maanaam seen xel yi xel yu nëx lay doon, texte yi nu leen neex lañ koy interpréter, di ko jël di ko dóor ci kaw jullit ñi. Yaquluuna min xayri qawlil barriyat, bokk na ci mandarga yi dañuy wax wax ja gën a rafet, alxuraan, sunna, yàlla nee na, yonent bi nee na, wax ja gën a rafet yonent bi moo ñu ko xamal, xayrul kalaami kalaamullahi moo ñu ko waxoon. Kon dañuy wax wax ja gën a rafet, man alxuraan ak sunna, yàlla nee na, yonent bi nee na rek. Waaye lan la ci teg? Laa yujaawisu imaanuhum xanaajiruhum. Nee na ngëm yàlla googu ñuy wax di ko woote woo paase wut seen pudi, àggut ca xol ba, li ñuy wax du dëgg ci ñoom, ay fenkat lañ, ay wahabis lañ. Yamruquuna min ad-diini, génn nañ ci diina bu yàgg a yàgg, kama yamruqu sa'mu min ar-ramiyati, ni ki boo sànnee ak fet, ni fett gi dawee vitesse bu toll noonu, noona la ñuy génnee ci diine. Fa aynama laqiitumuhum, fu ngeen dajeek ñoom, faxtuluhum, rey leen leen. Kon atte wahabis ñii ci Sénégal, docteur yeeg ñëpp, ku leen rey tiyaaba nga ci am, ndax yonent bi moo ne: fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yowmal qiyaamati. Nee na nekk na ci rey ab wahabis, rey ab xawaarij, maanaam yool bu bëri yowmal xiyaam. Ku fexe ba rey ci kenn danga ci am tiyaaba ju bëree bëree bëri. Léegi nag boo leen ko waxee dañ naan la non, Buxaari da koo indi ci baabu xatlil xawaarij wal mulhidin. Yonent bi moo wax xadis bi boobu Buxaari juddoogut, te yonent bi tuddut ab xawaarij. Te dinaa leen indi leneen xadis yuy wane ne xawaarij ci boppam sax nekkut benn génération rek, dafa am ay génération génération. Saa su ne nag tur yi mën naa changer. Instant bi wahabis lañ tudd. Kon ngeen xam ne ñii dañuy woote woo ay tur yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam mooy dëgg, te mandarga yi ci ñoom rek la feeñ, di woote woo alxuraan ak sunna, tawxiid, te ay yéefar yu bon lañ. Kon premier épisode incha allah wane ne wahabis yi duñ ay jullit. Jërëjëfe borom Tuubaa.